Libère rythme de premier temps. En Afrique, le football coule dans
Virginie, waa sama jë na nga dundee li nga xam ne mooy commencement préparation match Sénégal bi?
Sëriñ bi ma jotali la. Sëriñ bi nee na dafa indaale ay bagages yu bëri te bëgg koo teel a wax, moo tax. Waaw, moo tax loolu.
Papaam laa gisul.
Mais mi ngi ci ginnaaw, papaam a ngi ci ginnaaw, moo tax.
Lu tax nangul wax?
Mais moom 2-1 la wax sànq nag, xaw ma 2-0, 2-0 nga wax.
Léegi ñaata la score bi, ñaata la? 2-0. Ah, waxal nga wax.
Foq na ko, def na ko ci loxo yi, nee na la 2-0.
Xool leen loxo yi de, cheikh bi ne ko xool leen.
Mbir te Sénégal da koy jël. Wasalaam, wasalaam.
Nga dundee li nga xam ne mooy match Sénégal ak diggante Burkina Faso, lan ngay ñaanal gars yi ak
Dañu ñaan Sénégal gagné rek.
Wax ma rek, ma wax ma rek ban score nga gis, ñaata ñaata? Wax ma rek tey looy ñaanal gars yi.
Dañu Yàlla may ndam daal.
Ñaata nga jàpp ne gars yi dinañ ko dugal?
Non, je sais pas, dañu may ndam rek.
Xamoo ko, mais joxel rek, joxel, waxal rek moo.
Non, non, non. 2-0.
2-0, 2-0 nga gis. Kan nga yaakaar mooy dugal bii?
En tout cas sama joueur bëgg naa am dugal Sadio. Sadio.
Amul keneen ku nekk sa joueur foofu?
Non, moi je préfère Sadio quand même. Ñëpp samay joueur lañ, mais Sadio man mooy sama fans.
Mooy sa préféré.
Voilà.
Noo tudd?
Dieyna. Waaw. Maa ngi Dax.
Yaa ma jàllale kii nii. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa.
Yaa ngi am jàmm. Noo tudd?
Man Aïcha.
Nan nga dundee li nga xam ne mooy match Sénégal Burkina Faso ak li ngay ñaanal li nga xam ne mooy Sénégal?
Ah, bien sûr, ñu jël ndam li, ñu gagné peut-être même 3-0 wala 3-1 pour may kii Burkina Bé.
Sa sëriñ moo la ko wax?
Non, dama pronostiqué rek, waaw.
Est-ce que amoo sëriñ ci suuf?
Ah non, 3-1 baax na ndax ñu bañ a am 0 ñoom tamit.
Nga jàpp ne mooy dugal 3 yi?
Ah.
Nga jàpp ne mooy dugal 3?
Non, mënuma jàpp kuy dugal 3 yi nag, wax dëgg Yàlla.
Dans l'ensemble mi ngi baax.
Waaw, mais 3 3-1 au moins bëgg naa ko quand même.
Bon, pour l'instant, le match, on le prépare avec sérénité, hein, tout en espérant qu'on va gagner ce soir. Parce que j'ai confiance en l'équipe. Donc, du coup, gëm naa ni match bi tey ñooy borom. Incha Allah.
Yow lan nga jàpp ne tey ji Sénégalais dinañ suñ ko defee dinañ gagné match bi?
Bon, def na woon fa woon rek, du moment que match bii nii ñu jógee contre Guinée équatoriale, bon, on a joué avec beaucoup de sérénité, avec dal. Donc du coup, gëm naa ni tey jii joueurs yi, en fait, ñoom ils sont conscients de ce que le peuple attend d'eux. Maanaam tey jii les Sénégalais xam na, bon, joueurs yi plutôt xam nañ ni carrément que ni nous sommes dans un stade de la compétition où le beau jeu ne compte plus. Le plus important, c'est la gagne. Te gëm naa ni tey jii buñ joué comme ni ñu joué contre Guinée équatoriale, dinañ am ndam ci kaw Guinée, ci kaw Burkina Faso plutôt.
Ñaata nga jàpp ne nañ door match bi?
Bon, j'ai confiance en notre défense. Gëm naa ni tey duñu encaissé et je donne un score de 2 buts à 0.
Bi comme li nga gis nii rek, gis nga agent wu Dax yi, ñoom ñoo toog nii. Ñi ngay gis ñëpp ñoo ñooy waa Dax. Étudiants yi ñoo nekk à côté, juste rek pour ñëw supporter, di ñaan Yàlla ndam li ñëw Sénégal, ñu qualifier final pour mën a indi coupe bi.
Lan nga jàpp ne tey ji Sénégalais yi buñ ko defee dinañ gagné li nga xam ne mooy match bi?
Waaw, comme li ñu football la fois passée contre kii, contre Guinée équatoriale, rythme boobu bu ñu ko defee, Yàlla mën nañu may ndam, waaw.
Ñaata nga jàpp ne dinañ ko gagné?
Ñun tey 1-0 wala 2-0 rek. Ah, 1-0. Waaw, 1-0. Amiin.
D'abord maa ngi leen nuyu ba pare. Bon, match bi lu dul kontaan, instant bi moom dañoo kontaan, macha Allah, di ñaanal suñu gaynde yi ca kaw ca kanam. Xam naa ne mën nañ ko te dinañ ko def, incha Allah. Waaw, franchement. Ah waaw, discipline, discipline, surtout discipline, discipline. Ñu xam ne lu am Yàlla la tamit. Waaw, ànd ak gëm Yàlla, mais en tout cas ce que nous souhaitons mooy ñu gagner, waaw.
Score bi ñaata la?
Score bi, bon, bàyyi ma yóbbu ko 2-0. Waaw.
Nga jàpp ne moo koy dugal?
Bon, Sarr, Ismaïla Sarr, waaw. Kii tamit xam naa ne moom passe bi doon moom Sadio Mané lay doon, dina passe incha Allah ah.
Baa ma jàll si keneen ko xool lu may am. Dee na miss, naka mu? Noo tudd?
Maguette laa tudd.
Naka préparé li nga xam ne mooy match bi?
Match bi, ah, xanaa dundee yaakaar rek, comme d'habitude, ñu jël ndam li dem final, incha Allah.
Lan nga jàpp ne tey ji Sénégalais yi buñ ko defee wala Aliou Cissé dinañ gagné lii match bi?
Bon, na insister surtout si défense bi comme d'habitude. Ba pare attaquant yi na leen xaar tuuti tuuti, ñu xaar ñu mën a préparer daal comme bi bii passé ni mu defee remplaçant yi dafa neex quoi, gis nga.
Jàpp nga ne keroog Aliou Cissé li mu def gagné na match bi?
Trop sax, damaa kontaanoon ci moom, macha Allah. Na ko
Da nga ñëw fii nii ñu gagné, ñu yëngal.
Loolu rek la ñu bëgg.
Ñu wàcc suuf.
Wàcc suuf.
Ah, match bi dañuy ñëw préparer ko comme ni ñu ko préparé woon rek ci quart de finale bi, ñëw ak confiance, xam ne dañuy gagné.
Léegi yow tey ji lan nga jàpp ne Aliou Cissé wala ñoom Sadio Mané bu ñu ko defee dinañ gagné match bi?
Ba genre ñu def comme nu ñu defee woon demi quart de finale bi rek. Joxe nañ lu ñu am lépp ci quart de finale bi, lu raw loolu la ñuy xaar ci ñoom tey ci demi finale bi.
Sa score ci match bi lan la?
2-0.
Mais dafa mel ni gars yi man ku ma laaj 2-0 la may wax, nu fa demee?
Mais loolu dafa leer, score bi 2-0 la.
Yéen waa UCAD da ngeen am sëriñ ci côté bi wala?
Waaw, dañuy équipe bi jaral nañu ko.
Est-ce que waay xool ñoom ci suuf nii defal nii xoolal.
Non, Sénégal.
Yéen da ngeen
Non, faaw ñu def lu ñu mën ci équipe bi.
Moo tax ngeen def seen t-shirt yu nice, jëlal lii dafa rafet ñoom.
Et derrière l'équipe.
Dafa nice. Ñu jaajëfal.
Merci beaucoup.
Doo teg sama moo toog di moo tax mu def lii li nga xam ne mooy match bi.
Ah, ñu ngi préparé wu rek, bëgg rek tey suñu gaynde yi tamit jëlaat ndam rek. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu ndam, ñu dóor Burkina 2 2, waaw, 2-0, ndax ñu dem final indi coupe bi Sénégal.
Sa score ñaata la?
Ah.
Sa score ci match bi?
2-0, waaw, moom laa gis.
Ñu rey waa ji.
Torop sax.
Kon ñu yëngal tey.
Waaw, yëngal kay.
Kon jàpp nañ tey fii day neex.
Sénégal tey day dax, day jax.
Ndeysaan.
Dara du set.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi si ginnaaw Lions yi.
Ndeysaan. Baba Aliou Mbaye, damay jàll fii si ki nga xam ne mooy Miss, moom waa Kaolack Nanga la, moom naka lay préparé li nga xam ne mooy match bi?
Waaw laay, maa ngi lay nuyu bu baax. Xam nga li may préparé match bi métti na, du ma nelaw guddi, ngay tëdd sa di ko génn, Yàlla xam na ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ba dem final, incha Allah, jël coupe bi, barke Nabi Moustapha.
Lan nga jàpp ne Aliou Cissé bu ko defee wala sénégalais ñu muy joué lañ dinañ gagné match bi?
Waaw, li mu tegoon bii passé rek na ko teg, incha Allah, te Bamba Dieng ji mu def ko titulaire quoi, mu dugg. Loolu laa gis quoi. Bu ko defee après le reste moom, bu ñu gëmee maillot bi rek, incha Allah dañuy gagné.
Sa score ñaata la? Sa score ci match bi?
Waaw, sama score man 2-0 la.
Waaw, mais ku ma laaj fii yëpp 2-0 la may wax, nu fa demee noonu?
Ah, loolu lañ sentir quoi, waaw.
Ñu lay jaajëf.
Yàlla baax na, merci beaucoup, di la encourager aussi, dégg nga, borom baax jàpp.
Waaw, UCAD nu mu fa demee noonu? Mais bii neex na de, ndeysaan. C'est badal badal, mais UCAD yëngu na, UCAD yëngu na. Cey Dakar waa, cey Dakar waa, nee naa leen bés ñoo ci mën de. Xoolee li mu nemee, xoolee li mu neexee, ndeysaan. Oh waaye gel bi mi ngi pëndal waay, lii dafa rafet, oh.
Toog leen, toog leen, toog leen.
Ku nekk ki nga sentir yaag moom ba àjjana.